D'un moment à l'autre, le président Bougane Gueye Dany dina génn fi nga xam ne moom mooy ci cité Kër Góor gi. Du yàgg léegi mu daal di génn. Waaw, gis ngeen ambiance bi nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji fii nga xam ne moom moo ci, oui.
Dem ci muumi, ndaxte kat muumi génn wàllam la. Tey nag xam naa ne nag xel bi dafa demoon ci ki nga xamante ni rek moom moo di soxnam su baax soosu. Encore une fois, xam naa ne nag xol tooy na, ndaxte ku jóge ci almeeri dinañ xam ne tey am na lu mu yëg. Waaye itam ñi nga xamante ne moo di ses militants, lañ defoon démb lañ defaat tey, daal di koy teertu, Albourakh.
Voilà, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee noonu, xam naa du yàgg, d'un moment à l'autre moom président du mouvement Gëm Sa Bopp dina génn léegi, ndax nag mi ngi ci oto bi. Du yàgg léegi mu daal di génn saafonteeg itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk fii nga xam ne moom mooy ci bërëb bile, ndax nag dégg nga ñoom ñi ngi yuuxu ak itam wane seen contentement ci li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji fii nga xam ne moom moo ci cité Kër Góor gi. Du yàgg léegi mu daal di génn, moom mi nga xam ne moom mooy njiital Gëm Sa Bopp di président Bougane Gueye Dany. Ginnaaw ba ñu ko bàyyee mu daal di ñibbisi fi nga xam ne moom mooy këram gi lee. Mbooloo maa ngi noonu, président nag mi ngi ci biir pour l'instant nii. Oui.
Peut-être que nag xol bi dafa tooy balaa wàcc, ndaxte naam bu dee benn wala ñaar ci ay nit taxaw nañ fi. Waaye itam ñu ngi xamal 19h30 dina wax, te waxoon naa la ko, nee naa la bu génnee wax lay njëkk a def. Donc mi ngi ci biir oto bi.
Mi ngi ci biir oto bi, du yàgg léegi mu daal di génn moom président.
Lan la nar a doon?
Lu mu war a doon mooy la mu waxoon démb rek. Man je pense que loolu la. Xam nga dañuy liir ci nit nag. Ba muy dem démb daf na maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Et que je pense que heure bi démb ñi ngi ko doon déglu 16h27, mu dem ñëw ñibbisiwaat fi nga xam ne moom mooy këram, fekk fi ak njabootam, waaye fekk fi itam li nga xam ne mooy ses militants, sympathisants, bàyyeekoo ci ay gox goxaat. Ndax boo xoolee waa Touba ñi ngi fi, waa Kaolack ñi ngi fi, waa Tambacounda, fu nekk la ñu bàyyeekoo ñëw fi nga xam ne moom mooy ci cité Kër Góor gi ngir saafonte ak moom, waaye itam wane seen soutien envers ki nga xam ne moom mooy président. Ndax am na kenn ku ñuy jox kàddu sànq mu doon wax naan président ñoom daf leen a yendul, daf leen a fanaanal. Kon nag bu nekkee ci yenn jafe-jafe yi, ñoom itam faaw ñu bàyyi lépp li nga xam ne moom lañ doon def ñëw fi. Très bien, loolu moom mooy fay naar bi xoromam. Moo tax ñu daal di ñëw ngir wane seen soutien, wane seen mbégte itam ginnaaw ba ñu ko bàyyee, ndax ni mu demee woon noonu la ñëwaatee. Te njoxtu naan itam chemise ba mu soloon moom la ñuy gisaat tey bu génnee fi nga xam ne mooy ci oto bi. Déedéet, talu ko.
Mais man xam nga lu ma ci gën a marqué, Albourakh, ñëw fii rek automatiquement xel bi dellu ci nga xamante ne mooy Momy, parce que ñëpp dañoo yëkkati kàddu bu am solo, ñu ne bu fekkoon Momy ngi fi du dugg ci yi, wala naam politique bi nga xamante ne Momy bañaloon na ko te naam nanguloon na ko ko. Xel bi delluwaat ci Momy, mu ne nag wareef la ma daal di dem di ko ziar. Comme ni nga ko waxee, benn wala ñaar wala ñett ci ay militants ñi ngi fi tey fas yéene koo teertu. Mu nekk nag loo xamante ne rek mbégte la, waaye itam mu nekk loo xamante ne rek, Albourakh, dinañ gisaat beneen kar xanam bu yees ci Bougane Gueye Dany. Tey à 19h30 dinañu wax le pourquoi ñu jàpp ko, lan moo waraloon biré dossier retour de parquet bi. Moom nee naa ko kenn pamti pamti amul, pamti pamti bu nekk ci moom.
Acca, mi ngi noonu. Kon nag président Bougane a ngi noonu sol li nga xam ne moom mooy chemise bi nga xam ne moom moo am karo.
19h pour une conférence de presse. 19h pour une conférence de presse. 19h pour une conférence de presse.
19h, 19h.
19h.
19h, 19h. À 19h.
Voilà. 19h pour une conférence de presse. 19h, 19h.
Nan nga gisee ñu la accueillir?
Ici, ici. 19h pour une conférence de presse.
Mais président, fan nga nekkoon ba léegi ba nga génnee ak léegi, fan nga jaar?
Merci. Merci. 19h. 19h, 19h.
Noo gisee ni la teertoo président?
Sant bu baax, sant bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Bopp kontaan, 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 am fierté, kontaan, continuer.
Gisee Bougane ni soxal.
Sama
Ñi doon yéene woon jàppoon na Bougane duñ ko demee rek.
Waa ñooñu nañ xam ne liñ ñu yéene duñu dal, ndax président Bougane deful lu tax ñu koy tëj, parce que moom askan bi ñëpp a ngi koy ñaanal. Démb ba tey nit ñi amuñ jàmm, ñëpp a ngi ñaan di ko ñaanal ndi social bi muy def si réew mi, di dimbale nit ñi te Yàlla rek tax. Deful lenn loo xam ne luñ koy mën a téye la. Ñun ñëpp kontaan, kontaan nañ, suñ xol yi seet.
Damay dégg ñu naan Bougane amuti militant, te li ma gis fii nii mbooloo.
Yaakaar naa ne ñun amuti militant. Waa baax na, gis ngeen yéen démb ba tey, gis ngeen li fi nekk. Tey nag daf ne bu ñu yàq, bu ñu violence, woowut kenn. Waaye bu fekkoon dafa taxaw mel ni ñeneen ñi nga xam ne bu ñu leen wooyee ñuy daw di làqatu, di woo ku ne pour mu dimbale la, bonoon du demee nii. Waaye moom woowut kenn, ku ñëw yaa am sa volontaire ak sa gëm-gëm ak xam ne justice loolu muy doxal moo wurta am. Ndax président Bougane ku ko woo danga ko bàyyi mu dem, parce que defu dara lu tax ñu koy woo di ko téye. Kontaan nañ nag bu baax yéen presse bi.
Démb dañ ne Bougane lan nga leen dénk, ñu ne leen dem ñëw. Ngeen am ngeen ci yaakaar, ñu leen bu baax a baax, dem rek ñëw incha Allah. Démb lañ ko wax, tey ngi ni ñëw na, parce que defu fi, waxu fi, deful lu tax ñu téye ko. Dafa tax dafa wax, dafa nekk ci dëgg, doxal dëgg. Yaa ngi dégg, nekk ak askan ni di leen dimbali. Deful, waxul, dëgg la def, dëgg la wax. Bañ ko woowee dafa wuyu ji, wootewul, ñaanul kenn intervention pour mu ñëw. Góor dëgg la def na yëfi góor, def na yëfi góor, dem na ñëw na. Sant suñu borom subhanahu wa taala. Ca ndam rek nag, gis nga gëm sa bopp ca kaw ca kanam, kenn duñu téye. Parce que Bougane macha Allah, gor la, garmi la, jàmbaar la, fétis la, kenn mënu koo téye. Waaw, loolu rek laa amul lu may wax nag. Yal na ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala li doon ab cangatam, doon suñu cangat ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàmm rek lay am.
Alors waaw, moom ñëpp xamee nañ la ak Bougane Gueye Dany.
Ah, dëgg la, waaye man la Cheikh bu Macky Sall. Ndax réew mi li tax ñu ñëw ci Bougane mooy fi ñu toll dañoo nekk ci loo xam ne amul Macky Sall, amul Amadou Ba, ñun Sénégal moo ñu ñor. Te président Bougane nekk nit ku baax. Président Bougane daa créé wut ay wax, moo tax ku ko mën a jàpp da nga ko baax. Lépp lu mu wax du créé, ndax lépp lu mu fi wax am na ku ko wax. Waxkat bi wax na ko, ndax moom daay wax ba wax lu ñëwagut. Comme moo tax bu lii amee faaw lii am. Kon Bougane ñu ngi koy wax Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Bu fekkee nag opposant bii la ñuy bañ a gis, danañ ko gis, ndax opposant bii dañoo ànd àndum nawle, àndum dëggu, àndum li tënde, ànd boo xam ne bokk ndey bokk baay. Sénégal fii la mën a baaxee ba faaw, fii la mën a bonee ba faaw. Li tax élection yi di ñëw neex mooy Sonko moo ne woon majorité Assemblée nationale kenn du ko jox pouvoir. Du samay wax, moom moo ko wax, moom moo wax lépp, moom wax na lépp.
Moo wax lépp.
Sonko wax na lépp. Moo ne woon majorité Assemblée nationale duñ ko jox pouvoir, dañ koy jox opposant. Du samay wax, ay waxam la. Kon dafa am loo xam ne Sénégalais yëpp nañ ko bàyyi xel. La wax Sonko yo waxoon nag mooy wër am réew bu ñu bëggee mu équilibre, majorité Assemblée nationale pouvoir lañ koy pouvoir kii opposant lañ koy jox. Kon ñu ngi sant bu baax di ñaanal président Bougane ak Kader Cheikh Yérim Seck ñi génn ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Président Bougane nag joxe na rendez-vous 19h. Ñu ngi kontaan bu baax di ñaanal opposant bi ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. Suñu xol seet na, jàmm ci yéen.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Alors merci beaucoup. Ñi ngi kontaan bu baax ci ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk si fii, muy mën nañ leen wax ay militants Bougane Gueye Dany. Voilà, ñu fekk leen fii ci biir kër gi, ñu am mbégte, contentement ànd nag ci li nga xam ne moo di seen leader di Bougane Gueye Dany, moom mi nga xam ne moom la ñu convoqué woon démb ci heure bi, démb ci suba sax mën nañ ko wax, waaye tey lañ ko libéré. Mu nekk loo xam ne ni mbégte la ak li nga xam ne moo di tawféex. Waaye ba léegi nee naa dañuy desandi ci biir kër gi, jéem a waxtaan ak ñi nga xam ne nee naa la ay militants lañ wala ñu nekk ay partisans Bougane Gueye Dany, voilà.
Waaw, sant Yàlla rek, comme li ma leen waxoon sànq rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi, sant Sénégal gépp nag.